Defar Taïf, danoo xalaat ni jamono jii de dina metti loolu ci taalibe yi, ndaxte daan nañu yelwaan ngir mën a dund. Loole waral ndaw yi di dox ci développement, jàppalante, ndimbalante, amal activité bu mag ci wàllub social. Lu tolloog ay fukki fukki daara dem nañ fa seeti leen ci biir commune bu Taïf ak lenn ci gox-goxaan yi.
Kii fajaru dafa fanaan, jaaxle ci njël mbaalu mu naan. Yow rek la foog ne yaa ci man dara, debul gàntu mbiram. Kii nekk ba guddi gi lëndëm, mu wër ba jaaxle fu mu jëm, te nër la am dundub subaam. Yow lu na laaj rek nee ko am. Nii ma la wax la daa defee, lum la digal noonu lay jëfee. Xaaral ma nettali la fii moom ni mu defoon bis aw jiwoom. Daa fag woon moom aw jiwoom ba ñépp ñépp foog ne moom day daa di ji, mu fab jiwoom jox nit mu def ko ab dundam. Dane ko xaalis nekku fi, gerte fi am tama nga fee, demal ca dencukaay ba fee, jël ca te jaay ngir ñoo ci yam.
Seen liggéey yàlla na ko Yàlla nangu ci barke alxuraan, te yàlla na Yàlla war barkeel seen wërsëg te musul leen ci jàngoro ji. Jàngoro ji yàlla na ci dégg seen wàll. Loolu dañ leen ko ñaan bu baax a baax. Bu soobee Yàlla moom ni ngeen ko waxee dinañ ko defee. Waaw, ndax ñun wut nañ ñaari bidon sax. Am na fi ne bidon boo fii laa ko teg, moom am na robinet. Dañ daan jël kii bi rek sotti ci noonu ko waxee, mu nga xam ne moom ku mën a dem bu ci wana wala mu doon mu ñëwee day daal di raxasu, waaw, day daal di raxasu door a continuer. Waaw, bu ko defee saabu bi dana ko denc. Waaw, bu yooyu jeexee ñu jël saabu yi nu ñu ko waxee. Naa ko leeralal Xadi Njaay. Xadi Njaay moom moo nekk kër Sëñ Cheikh, foofu la gone yi di jànge. Waaw, te mu ne naa ko leeral li nga wax ni naa ko gën a leeralaat, waaye daan na ko defee noonu sax. Boo demee sax bidon ba da koo wékk ci neex maa ga. Waaw, da ko faa wékk noonu. Xan xale bu ñu dee ñëw rek dañuy daal di raxasu nii. Waaw, moom nga daan def nii, waaye dana ko defee noonu bu soobee Yàlla. Waaw, ndax suñu xol sedd na. Ah, wax moom waxal la rek, ku def lu baax moom def nga lu baax. Yàlla nag moom mooy ki am, mooy ki mën a fay. Ñu ngi leen di boole alxuraan, di leen boole Yàlla daal. Te Yàlla li ngeen ci bëgg ba tax ngeen koy def it, yàlla na ni Yàlla fay lu kawe seen njort ci barke alxuraan. Mooy suñu kàddu. Xol sedd na bu baax a baax a baax.
Ñu ne ko lii aw jiwu la, mi ngi di taw te dencu la dara, te fàggu war na la. Ñii laaj dañoo bari itam. Mu ne añ ngeen di seenu reer, kii ñàkk añ mel ni ku waar, boo wattuwul itam du reer. Lu mën na jël yóbbu këram, fa bu jiwu def ko ci suuf. Kii xiif ba faatu dem ci suuf, bun ma robee def ma ci suuf. Lan laay wax ak sama borom yaakaar.
Asalaamaaleykum, man la Lamine Bara Diop, Taïf Mbacké, président association Ànd Defar Taïf bi xam ne nii tey jii ñoo fi dajee di def liggéey bi jëmale ko ci donga daara yi Taïf. Bon, association bi ay jeunes rek ñoo ci nekk nag, wax dëgg Yàlla, jeunes yu bëgg Taïf, nekk ay patriotes, jeunes yu bëgg Taïf, nekk ay patriotes ñoo nekk ci association bi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ko créé yàggul, waaye def na ci ay activités yu baree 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 bare, parce que association bi ñaari rek, ñaari volets yi ñoo ko tax a jóg, mooy éducation ak santé. Éducation mooy intervenir ci njàngum daara yi ak ci njàngum école française ak école arabe. Santé ñëpp xam nañ ko, mooy wàllum wér-gu-yaram. Bon, association bi tout récemment rek ñëwoon na fi ci temps sedd bi, dajale ay yére yu baree bare, lu mat 20 bal, ñu jox ko donga daara yi. Wax dëgg Yàlla, bi feer bi lëmbee réew mi ci depuis jeudi, yaakaar naa ci 4 jours la toll collecte bi. Depuis jeudi ci lañ jóg taxaw farru ne nañ jàppale sëriñi daara yi, parce que couvre-feu bi donga daara yi la gën a jàpp, parce que feer bi ñoom la gën a exposé, parce que ñoom ñooy dem si nit ñi, ñoom ñooy jaxasoo nit ñi. Bon, pour ñu téye leen, pour ñu def ay mesures préventives, mooy nañ leen utal dund ñu mën a toog si daara ji, mën a stable, mën a jàng si xel mu dal. Bon, ci lañ jënd ay denrées de première nécessité, lu ci mel ni ceeb, daanaka presque mën na une tonne ceeb ak biscuit ak suukar, café ak eau de javel ak saabu. Loolu lépp day jëm si ak cet ak dund. Loolu moo yëkkati association bi. Tey jii ñu ciblé woon benn daara, benn daara moo ko muy daara si Moussa Imam. Si jàmbaar nit ñi ak pësteef nit ñi moo dem bañ couvrir 10 daara. Xam ne daara yi nekk Taïf amul benn daara bu ne awma. Wax dëgg Yàlla, loolu it pësteefu jeunes yi la, jeunes yi composé association ñu am pësteef ak les personnes de bonne volonté yi xam ne dañoo bëgg mbir mi jàkk. Te damay fàttali di wax ne mbir mi benn politicien dugal ci dërëmam. Lii lépp ay personnes yu engagé bëgg Taïf ñoo def luy journée bi. Li ci xew lépp ay jeunes yu engagé bëgg Taïf ñoo jëmmal lii, ñoo réaliser lii. Te jëmmi sëñ Mbàkke Soxna Lo rek a tax. Kon ñuy wax ni nit ñi ku ci jàpp, ku ci jàppul, mbir mi day dox, parce que sëñ Mohamed waxam jooju lañ gëm. Taïf képp ku ci def lu baax jëru ngay waaj ne soo ko defee day sotti.
Képp ku ci def safaan ba jëru ngay def na soo defee lépp sa kaw lay këppwaat. Kon lii misaal la si 4 fan liñ ci dajale mën na 400 et quelques mille francs. Kon loolu duñ ci ngóorawu, duñ ci puukareewu, waaye dañ koy sante jëmmi borom Taïf Mbàkke. Kon dañuy yemal foofu kàddu gi, di sant bu baax encore une fois suñu mag ñi nekk si association bi, les immigrés, surtout les jeunes étudiants ressortissants de Taïf qui sont en France, en Europe, partout. Aussi Modou Modou yi nekk Brésil, Argentine, Moustapha Kane, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Amuñ seen fay. Les immigrés surtout amuñ seen fay, surtout les jeunes étudiants amuñ seen fay bu baax a baax. Mayoro Mbow ñu ngi lay sant bu baax, ay Marème Lo, Mame Diarra Dieng ak suñu nijaay Moustapha Diop Kokki nag, Moustapha Kane depuis Argentine, ñu ngi lay sant bu baax. Gis nañ taxawaay bi ñëpp. Ah, wax dëgg Yàlla, ay jeunes daal ñoo jëmal lii. Di sàkku nag ñaani waa Taïf yi ak ñaani defkat yu baax yi, nañ ñaanal ñii association bi dem sa kanam, gën a réaliser lu ëpp lii.
Man la Mayoro Mbow, maanaam dëkk Taïf, ñëpp xam ma. Maa ngi nuyu ñëpp aussi, di sargal ñëpp. Xam naa ne coono bi kii na, parce que boo xoolee ci suba ba léegi, démb ba léegi, ñu ngi ci activités yi di séddale, maanaam di préparer séddale bi. Tey moom moo nekkoon bésu séddale bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jëmmal, parce que ndaw maanaam lépp lu ko jàppale rek maanaam tabax na, parce que ndaw ñi ñooy ëllëgu kii, ñoom ñooy yor ëllëg. Ci éducation nag boo ko waxee, parce que ndaw yi ñuy dimbale tamit dañuy jàng, te buñ jàngalee tamit ëllëg ñoom ñooy yor réew mi. Kon boo dimbalee ndaw rek, mën naa ne kon maanaam dimbale nga ëllëgu kii, parce que ñoom ñoo ñu yor ëllëg. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñi ngi leen jox mention spéciale, di remercier ñi nga xam ne nii aussi ñoo fi nekk ci biir dëkk bi, def ci seen ñaq, def ci seen ñaq, parce que mbir mi boo koy def, maanaam sa bopp nga koy defal, ndax tànki kanam rek la am daal. Loolu moom na ko ñëpp xam. Di invité ñi nga xam ne nii tamit maanaam nekkuñ ci, dugaluñ ci woon seen kii, maanaam di leen sant, di leen wax ne lii nii maanaam beraluñ ko kenn, bëgg nañ mu yaatu ba ñëpp jot ci. Képp ku ci war a def sa ñaq tamit nga def ko ci. Ñi leen ciy woo, loolu rek lañ amoon lu ñuy wax ci mbir mi.
Ñoo ngi leen di sant bu baax ci jëf ji nga xam ni jëf ngeen ko, ak fi jamono toll, ak ni mbir mi doyewaar, lépp nag di dogalu sunu borom rek. Mu doon loo xam ne tamit la cay ndam rek mooy mu neex ñu. Bu ñu neexee ba noppi, ñoo xoraat sunu toogin rek ci sunu digganteeg moom, ak jéem a bàyyi xel lam ñu digal, ñu jéem caa teg sunu tànk, lam ñu tere ñu góorgóorlu jéem koo moytandiku. Jàpp naa ni loolu mooy waajtaay bu njëkk ci li ñu mën a musal. Sëñ Balla Dieng ca Mbaam Jigan dafa waxoon ni nit ki bu amee aajo mu tëw a faju, na fa wàcc aajo ja, dem faj aajo yi mbokkum jullitam mu mën a faj. Waxtu wu dellusiwaatee, Yàlla mi tëwul dara dana ko fajal aajoom ji ko tëwoon. Kon ndakate aajo yi mi fajoo ci sunu fajante aajo yi sunu biir. Kon jëf la joo xam ni kenn xamul nu mu toll. Di leen sant bu baax it ci jëf ju am solo ji ngeen di def, di yee nit ñi ci mbir mi ni mu demee, di leen xamal fi ñu war a teg seen tànk. Metti na, ku ne xam na ni jamono changé na, dunde gi nga commencé metti, waaye bala ñoo ëpp doole daal, wala bala moo jàgg ci, bala moo egg ci jéggi dayo, Yàlla nañ ci Yàlla saafara lépp ci darajee seen jëf ji ngeen jëf. Ndax jëf ji kat, jàpp naa ne bu ngeen ci tawasulee, ñaan gi tawasul ko, aj ko ci jëf ji, Yàlla mën na koo teggi ci lu gaaw, ndax jëf gënu koo kawe, jëf gënu koo màgg. Yàlla neen Yàlla aaral jëf ji te nangul leen ko, te musal leen ca mboolem luy pakk ak mboolem loo xam ne mën naa yàq jëf rek, ba jëf ji àgg ak jàmm, sunu borom nangu ko ca nangin wu gën a rafet, te séddale ko jullit ñëpp. Waxoon naa ni lii ñëpp xaj na ci, ku joxewu dërëmam sax ma ngay participer ci liggéey bi te yëgu ngeen ko, ndax romb ngeen nit def lu baax, donte amul dërëm bu mu leen jox, waaye xolam sedd na ci yéen ba jàng na Faatiha àddiyal leen ko, wala mu jàng salaatu ala nabi àddiyal leen ko, wala mu tibb ci xolam ak ñaan àddiyal leen ko, ngir Yàlla saxal leen ci lii te def leen seenu bëgg ngir jëf ju rafet ji ngeen taxaw. Moo tax jëf ji képp ku ngeen dajal rek, xamal leen ni ci biir jëf ji la. Waaw, joxe bi baax na, ndax kiy joxe di ñaan moom yemut ak kenn, waaye nag yéen a ngi dajeek nit koo xam ne amul dërëm bu mu leen jox, waaye fekk la tawu liggéey bi làmmiñam woowee ci la bokk, ndax ñaan na jëmale ci liggéey bi. Kon Yàlla na Yàlla nangu lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.